Bagage yi dafa jar de gàmm, dafa gànnaayoo de bagage yi, ndax gis nga nit ñi seenu caay-caay foo ko natt weesu na ko ak seenu mbon. Waaye nga dellu ci alxuraan rek. Gis nga maanaam sirru bi nga doon wax keroog ci suratu Waaqiha, boo gisee ma koy waxaat, da cee am ñoo xam ne dañ cee am soxla te mosuñu koo dégg. Suratu Waaqiha ngay bind ba mu jeex, muy isaa waqaatil waaqiha ba saar ba jeex, aaya boo jot nga bind ka annahunal yaquutu wal marjaanu. Gis nga keroog moo ko waxee fii ak tey, Yàlla xam na ko, nit ñu baree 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 laaj nañu ma ko. Ba man sax Yàlla dogal dama ko bindoon, dama ko bind ber ko ba mu àgg, nga xam ne moom moo dafa noppi, dafa noppi la, aaya bu ñu dugal naa ko ci. Waaye gis nga kooku ni mu baaxee ci wërsëg. Ka annahunal yaqootu wal marjaanu, ka annahunal yaqootu wal marjaanu. Nga bind ko ci Waaw, nga bind ko ci diggante aay suuratu Waaqi'a ba saar yu jeex.
ñoo taqaloo sax.
Nga def ci xorom di ko sangoo. Kooku sëñ bi baax na ci wërsëg trop, trop, trop.
Incha Allah.
Te ñaar ñaar Waaw, te ñaar itam nag ñi ko jëfandikoo, ku ci nekk ñaare boo ko jëfandikoo rek gis nga njëriñam ci saasi.
Annahunal yaquutu wal marjaanu. Dëgg la.
Benn bi ci def suuratu Waaqi'a, kii suuratu Yaasin. Ñaari saar yooyu dañoo am bayre. Suuratu Yaasin bi nag moom da njàngin la am woo xam ni da nga koy booleeg Fatiha ak la mu xànna jaxadin. La mu xànna jaxadin moom kenn du la ko wax yow. La mu xànna jaxadin nga boolante ko ànd ak doomam yooyu ak suuratu Yaasin ak Fatihatul Kitaab. Yooyu yëpp nag dafa am nu ñu koy jànge par 41, par 41. Li moom xam naa bu fekkee dana xëcc ci émission bi, danaa ko jàng sax moom ba mu jeex pour nit ñi déglu ko. Waaye képp koo xam ne bi moo ko fi mun la jàngee itam, képp koo xam ne bu ñëwee danaa ko jox tegtal ko, tegtal ko duñ koy defee. Waaye sooratu Yaasin moom ak mu biinum yooyu, mu biinu yi mooy ànd ak maanaam la mu xaar na jaxadin. Mu biinu bu nekk day ànd ak benn araf, ànd ak benn aaya ci Fatiha. Boo seetloo yooyu nga xam ne lenn lu ci nekk rek mën na ubbi wërsëg.
Wallaahi dëgg la.
Fatiha ci boppam doy na. Sooratu Yaasin doy na ànd ak mu biinu yooyu. La mu xam ne jaxadin nag moom ak doomam yi laxtantiir laxtantiir nag maxtantiir yooyu ba mu jeex. Nga xam ne bii maanaam 913 la. La mu xam ne jaxadin liggéey bu rëy ngi foofu. Benn bi ci des itam, ki maanaam am na yoonu xalwa woo xam ne xalwa benn fan la. Am nañu wax ne nag Cheikh Omar moom daana ko def, radiyallahu taala anhu, Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu. Xam nga kooku moom ayatun min ayatillahi.
Moom kéemaanu Yàlla.
Waaw, moom kéemaanu Yàlla la. Waaye maanaam tariixa bi, maanaam xalwa bi nag, xalwa benn fan la, waaye bis bi de daanaka doo ci am, da ngay liggéey ba sonn de, ndax julli dafa ànd ak julli juróom. Julli gu nekk dafa am lim booy liggéey, lim julli bu nekk da nga liggéey maanaam 17 000 quelque. Yii nga liggéey suqa bidu, yii nga liggéey am la xala ma hudu, yii nga liggéey allah yu xëyoom ba juróom-ñetti, ba juróomi waxtu yi jeex. Juróomi waxtu yëpp salawaatul xams. Waaye gis nga kooku xalwa benn fan la boo xam ni foofu su fekkoon sax soo foofu côté coppi naa ko, dama la ko bàyyil yow kon. Ndax doo am fa am solo trop.
Dëgg la.
Fa am solo trop. Gisoo ko nii, kii nga gis nii. Maanaam bis bu njëkk bi, gannaaw boo jullee suba, da ngay jàng alhamdulillahi rabbil alamina 1767 boo jullee suba. Boo jullee tisbaar, nga jàng laa ilaha illallahu 1767, lim bi moom amul soppeeku lim bi. Boo jullee tàkkusaan, nga jàng am laxa lama huddu, kooku mooy allahu muhammadu, mooy itam 1767. Boo jullee timis, nga jàng yaa suqa bidu 1767. Boo jullee gee, nga jàng yaa xayu yaa xayoomu 1767. Julli juróom jeex. Bu ko defee xalwa googu xalwa benn bis la, bis boobu doo ci génn, doo ci lekk ndax da ngay woor. Waaye nag ñaari soxla soo ko dëkkee def, Yàlla dana ko faj. Mën na am boo ko defee benn yoon sax de soxla sa faju. Waaye nag pas-pas bu toll nii ak sikkar bi ni mu baree, ñi ko mën moo bariwul. Nde sax daanaka moom 1766, kooku sax du dara.
Man mën naa ko.
Waaw, kii du dara. Soo paree nag am na ñaan. Ñaan gi moo nekk nii: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aqsamtu alaykum ya mahsaral arwaahi Tahiraati ajibo daawati waru maqaali yaa xusool ismal asam lasi yakunu seydul asmaai fi xadrati libaasi xissika yaa munsi al wujoodi xabla wujudi kulli cheyin ajib yaa batan yaa ilu wa anta yaa sab xayaa ilu wa anta yaa dafra yaa ilu ajiboo nii bi xadaay xaajati bi barakati asam yaa allahu yaa xayu yaa xayuum asaluka an taxfira lii xatiati wa tujaawis anni sayyiaati yaa man lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wahab li xinan wa risqan waasihan kal metri wa naasu ka najli wa naasu ka najmi wa soxbatu ka amwaajil bihaar wal anwaar kunuusi samsi wal xamari wa nujoomi xasa laahu ma asa basarun in xasa ila malakun karimun. Yaa muxiinu bi xaqi sayyidil awalina wal axirina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ashadu annaka anta allahu lasi laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka yaa samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooku nga koy ñaane. Waaye xalwa gi dafay ànd ak salawaatul xams, julli gu nekk loolu ngay jàng. Gis nga kooku yoon la woo xam ne ñi nga xam ne bi ci ñoom laa ko jëlee, wax nañu ni maanaam Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu moom bokk na ci yoon yi mu daan jëfandikoo. Cheikh Omar nag maanaam li ñu ko adressé dafa bare.
Waaw.
Waaye moom moo toll noonu.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Omar moo toll noonu, moom lu ñu ko jox ci turu Yàlla rek attan na ko.
Wallahi.
Te Cheikh Omar moom yaakaar naa nitu boppam la.
Aqsamtu alaykum ya mara ya.
Waaw, su ko defee maanaam yeneen bagage yi ma fi daan faral di tudd, nga xam ni bu émission bi jeexee itam ñi ko yàggoon dégg, dégg nañ ko, ñi ko yàggul dégg, ku ci déglu te soxla ko ñaare boo ñëwee rek danañu la ko baaxee insha Allahu. Bokk na ci li gën a siiw ci suñuy waxtaan muy baatu karaafilu bi, karaafilu ak sirru muntawi ak ñaan gu siiw gi muy doxaw réewul ahmar. Kooku ñaan dafa mel ne ñaan gi dafa mel ne ñaanu Abdou Mbaye la.
Dëgg la.
Doxaw réewul ahmar comme ñun rajo bi rek mënu ko ci man.
Réewul ahmar, waaw, kooku de.
Waaw, ak ayatul jibaal. Yooyu yëpp ci bagage yi ñu mbay la.
Dëgg la.
Bagage yi ñu mbay bokk na ci ayatul jibaal, mooy kooku nag moom dafa baax, kaaraange la. Ayatul jibaal 36 aay la yoo xam ne bu ci nekk dañ faa tudd aw doj, dañ faa tudd jabal. Kooku moom bu fekkee da ngaa am 36 xeer, bind aay yooyu ba mu jeex. Aay moom benn yoon koy bind ba mu jeex, waaye boo ko bindee ba mu jeex 36 aay lay doon. Nga wut xeer yu sew yu dëgër ba mu nekk 36 xeer, nga dugal ko ci saafara si. Saafara si da nga koy naan, da nga ciy naan tuuti, da nga ciy naan tuuti rek. La ca des nga sangoo ko ci kaw aw xeer boo mën a am, aw xeer wu dëgër woo xam ne caaxaan du ko déplacé. Kon booru géej lay gën a yomb. Boo ko amul nga dem ci ko lu demee ne ab terrasse, waaye aw xeer wu kenn mën a déplacé nag moo gën. Nga sangoo fa saafara soo fekk naan nga ci tuuti benn yoon. Sangoo boo koy sangoo benn yoon koy sangoo. Gis nga ku mënul ay xeer dara, du mën ci sa yaram wi dara. Ku mënul lu mu lay liggéey day sonal boppam rek. Day dindi ay cat ak yëpp ba noppi nag dafa lay aar ci bépp musiba. Ayatul jibaal yi moom maanaam daanaka jërul sax di jàng, bind ko sangoo ko rek. Yàgg naa ko fay joxe nag ayatul jibaal. Ci wàllu itam kuy sàkku am doom, te loolu moom daanaka ñëpp ko soxla. Day am ci sonn loolu nag ndeysaan, nekk ci kër rek mënoo faa am doom, muy góor muy jigéen, te yooyu yëpp coobare Yàlla la. Am na aay yoo xam ne ñaare soo dee te nangu koo bokk ak sa soxna, wala su fekkee soxna see ko wut itam tam nangu koo bokk ak borom këram di ko naan, Yàlla mën na leen a may njaboot. Waaye dañ koy bokk nag, bokk gee gën.
Est-ce que.
Waaw, ndax comme ñoom ñaar yëpp ñoo bokk am, ñoo bëgg am doom, kenn waru ci ñaan bàyyi moroom ma, nañ ko bokk. Lu am solo la moom, muy maanaam ay yi nga xam ne day joxe maanaam kuy sàkk njaboot. Ayatu taysiir moom itam yor naa ko, yooyu yëpp moom kooku moom alxuraan la. Ayatu taysiir mooy ay jàppandal. Ayatul mahabba yi yooyu yëpp génnee nañ ko. Ayatul fath yi génnee nañu ko. Yii yëpp nag Boo gisee ñu ko fiy tudd, dana fi am lu ñu fi jàng xëy na lu demee ni maanaam suurtu Yaasin boobu ànd ak la mu xam ne jaxadin. Waaye yii ci des nii moom, kooku moom koo soxla boo ñëwee dañ la koy jox rek, dañ la koy baaxee rek. Bu ko defee nag, Fatiha bi nga xam ni dafa ànd ak suurtu Yaasin, moom laa bëgg jéem, bu fekkee ni bii dana fi xej, moom tam ñu jàng ko, ndax gars yi am na ñoo xam ne ñu ngi enregistré. Gars yi ñoo farlu de, ñu ci bare bare ñu ngi enregistré. Waaw, bu ko defee nag ñooñu nga xam ne dañ ko enregistré, ñoom tam bu ñu demee, xëy na comme ci daara ji la ñu bokk moom doo ci mën dara, ko ñu ci daara ji la ñu. Bi ay bii nag maanaam kayfiya bii nag moom itam dafa baax ci tàggale nit ak def ay ñaawteef, ñii naan ay sàngaraak di maanaam tox comme li nga doon wax sànq, yàmbaak yooyu moom xam naa ne moom dara gënu koo manqué ni moom tox yàmba moom fii ak manqué yam. Waaw, benn bi ci des itam, ayatu diine yi yàgg naa ko fay tudd, moom itam mu ngi am na fi, mi ngi ñëw na fi. Ayatu diine yi kii de suñu seex da nga kii Jawharatul Kamal bu ñu def français, léeg-léeg da nga ko soxla, da nga ko photocopie lu bare, am naa ko. Photo da nga koy photocopie lu bare ndax da ngay gis ñu ko soxla. Jawharatul Kamal la boo xam ne dañ ko def en français ak arabe bi yëpp.
Est-ce que
Ci gannaaw gi yëpp français lañ ko def. Waaw, te mbind mi man yër naa ko ay yoon, mais mii ko bind jaam, ñu ko bind jàmbaar lañu.
Est-ce que
Mbind mu leer la. Aywa, asmaaullahi yi itam moom, kooku moom diñ koy jànge nii rek, moom dafa baax ci wërsëg. Asmaaullahi bii, waaw, ñaare moom bu fekkee ni bi Yàlla dogal na ku ko soxla te ñëwit, ah, incha allahu ñu baaxee ko ko rek. Gis nga sëñ Cheikh nag, maanaam tamxarit, xaw ma yow loo ci xam, waaye tamxarit moom gars yi dañ ciy coow coow lu baree bare. Mi ngi jege si nag. Ayatul kursi itam mu ngi noonu, ayatul kursi xaate moom boobu ñu bari dañ koy soxla. Léegi nag yoon yi ma doon wax ci wàllu sortu Yaasin boo xam ni mu bii noonu yi moom la ñuy boole ak la mu xam ne jaxadin. Kooku nag liggéey bi xaw na metti, waaye nag jar na ko. Waaw, fajuk aajo amul lu mu jarul, fajuk aajo amul lu mu jarul. Kooku itam maanaam niñ koy jëfandikoo, juróom-ñaari Yaasin la ñuy jàng, waaye boo Yaasin boo jàng ba àgg ci mubinun ba jëfandikoo ko nii ba noppi, da ngay delluwaat tàmbalewaat ci bopp soortu Yaasin. Ba agsee ci mubinun gi nga jëkkoon jot nga jàll, boo àggee ci mubinun gu ñaareel nga def ko ni nga defoon ci mubinun gu jëkk gi, ba soortu Yaasin di mat juróom-ñaari yoon. Moo tax juróom-ñaari yoon nga koy baamu. Waaye boo fekkee ne dafa ànd ak si yéene nga jublu ci rek fajuk aajo, jar na ko nag, moo xam da ngaa tëju guddi wala bëccëg, jataay bu ko war a mat. Su ko defee booy jàng sootu Yaasin, boo tàmbalee sootu Yaasin ba ak si mu bindul gu jëkk gi, ba àggee ci mu bindul gu jëkk gi, nga jàng maanaam alhamdulillahi rabbil alamina. Waaye nag araf yi ci boppam mooy taqaloo ak mubiin gi, moom ngay jëkkee, muy araf yi la mu xam na jaxadin. Maanaam boo tàmbalee sootu Yaasin, maanaam tàmbalee sootu Yaasin yoon wu jëkk wi, boo agsee ci mubiinun gu jëkk gi, ci mubiinun gi boo ci agsee nga daal di jàng lax tax tiilun 41 yoon, mooy 41, mooy yaa ngi tàmbali la mu xam ne jaxadin, laam gaa ngi noonu. Lax tax tiilun nga jàng ko 41, jàng alhamdulillahi rabbil alamina 41, daal di wax innama amruhu isa arada shay'an an yaquluhu kun fa yakunu juróom-ñaari yoon. Lim boobu moom amul soppeeku, maanaam innama amruhu ji kooku moom par juróom-ñaari yoon lay doon. Innama amruhu isa arada shay'an an yaquluhu kun fa yakunu, moom nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Nga daal di jàll, nga daal tàmbaliwaat sootu Yaasin, nga tàmbaliwaat sootu Yaasin. Boo agsee ci mu biinunu ñaareel gi, nga jàng max taxtiilu 41, max taxtiilu 41, jàng rahmaani rahimi 41, daal di jàng inama amruhu isa arada shay'an moom itam juróom-ñaari yoon.
Nga jàll ci mu biir nga, waaye boobaa yëpp da ngay delluwaat tàmbaliwaat ci boppu Fatiha, ci boppu Yaasin. Nga tàmbaliwaat ci boppu Yaasin. Ba agsee ci mu biinunu ñetteel gi, nga jàng xax taxtiilu 41, 41 yoon. Xax taxtiilu. Daal di jàng maliki yawmi diini 41. Daal di jàng innama amruhu isa arada shay'an, moom itam juróom-ñaari yoon. Mu biinu ñeenteel ga, nga jàng nax taxtiilu 41. Iyaaka naxbudu wa iyaaka nastahiinu 41. Innama amruhu isa arada shay'an an yaqula kun fa yakun juróom-ñaar. Yooyu yëpp da ngay delluwaat ci bopp Yaasin. Juróomeelu mu biinu gi nga jàng jax taxtiilu 41, jàng ihdina siraatal mustaqima 41, innama amruhu isa arada shay'an juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaareelu, juróom-benneelu mu biin gi nga jàng xax taxtiilu 41, mooy 41, siraatal lasiina an'amta alayhim 41, innama amruhu isa arada shay'an nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Ci juróom-ñaareelu mu biin nga xam ne moo ci mujj, juróom-ñaareelu mu biin nga xam ne moo ci mujj, moom itam nga jël araf wa mujj ci la mu xaana jaxadin. Li nga doon wax yëpp la mu xaana jaxadin la. Juróom-ñaari mu biin nga jàng dax taxtiilu 41 yoon. Xayril maxdubi alayhim wala daalina amin 40 yoon. Innama amruhu isa arada shay'an an yaqula kun fa yakun juróom-ñaar. Lii secret la ci sirru yi sootu Yaasin bu ñu boole ak faatihatul kitaab ak la mu xaana jaxadin. Boo seetloo tëgg gii nag, wax dëgg Yàlla da nga xam ni tëggu mag ñi la, tëggu mag ñi piir la. Waaw, ndax ñii yi ñu boolante fii muy Yaasin doy na liggéey, rawatina nag mu biinu yi nga xam ne ni mu bari ay tasrufaat. Mu biinu li ci ne, li ci ay coppeeku yi ci nit ñi def, mu biinu yi lu ne ku nekk la mu ca xam. Waaye lu ci mën a am rek, la mu xam ne jaxadin dong dong moom doyoon na liggéey, ndax moom ak doomam yooyu nga boolante leen. Léegi nag lii bu fekkee da nga am aajo bu taxaw jonn, te nga mën a wéet def ko, amul guddeeg bëccëg nag, na nga mën a wéet def ko rek, jarul woor, jarul def dara. Dana liggéey bu xaw a yàgg la nag, ndax juróom-ñaari Yaasin ngay jàng te anam gi dafa aje teylu. Waaye kii nga gis nii, képp koo xam ne mën na ko defal boppam mu def ko, lu am solo la. Képp koo xam ne bii it dafa soxla kayfiya bi, maanaam soxla maanaam tegtal bi, bu fa ñëwee bu soobee Yàlla daañu ko gën a baaxee ba noppi gën ko koo leeral. Suuratu Waaqia boobu ñu doon wax itam, maanaam mu muy ka ànd ak ka annahunna al-yaquutu wal marjaan, dañ koo génnee ber ko, dañ ko génnee ber ko. Tuddoon nañu fi lu jëm ci wàllu mettitu bopp, lu mën a sonal nit ñi.
Ak ko mën a sonal.
Ak mën a sonle. Waxoon naa ko sama émission bële. Wax dëgg Yàlla, nit ñi itam yi am nañu yitte, am na ci ñoo xam ne bii defal naa leen ko, defal naa leen ko ci kàttanu Yàlla. Am ci ñoo xam ne dañoo ñëw moom jël si ko, ma jox leen ko ñu yóbbu di ko jëfal seen bopp. Léegi nag moom itam su fekkee maanaam donc li ci xaw a kii rek mooy dañ koy ëwee deru mbëtt, deru mbëtt lañ koy ëwee bu ñu ko bindee ba pare. Waaye moom ñaare bu dee koo xam ne nag nangu naa takk téere bopp, ah, bu ko takkee Yàlla mën na koo tàggaleeg métitu bopp. Ah, ku ko nangul topp takk nag moom te nangoo continuer ak métitam, kooku ba tey moo xam. Ndax yaakaar naa ne métitu bopp moom, ko bopp mooy nit. Xam naa loolu sax ñu ne mooy nit, waaye daal bopp day bu dul nit itam di bopp, ndaxte xam naa lu ne mën naa dagg nit ki dem ba mu des bopp. Lu nekk mën naa dagg ci nit day nit ki di dem ba mu des bopp. Moo tax bopp moom bu ñu nee mooy nit moom, moom mooy dëgg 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 nag. Waaw, li nga ñaan loxo bu ñu naan bëñee nit ak man leen, ah, waaye nit dëgg dëgg daal mooy bopp. Bopp moom na la woon bu daggee moom amatul faj. Bopp moom bu daggee amatul faj.
Bopp dagg kay tiiñ docteur.
Ah waaw, moo tax may la bi te mais ci tamitam nag li ci docteur mën bariwul, mais itam dëgg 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 li ci docteur mën bariwul de. Xanaa dox jox la ay comprimé di ko calme noonu rek. Waaw, waaye gis nga ndeysaan, nit doomu aadama sax laay wax rek, nit xamul boppam rek, xamul boppam. Mooy ku xam xeeti métit, surtout lu jëm ci bopp. Waaw, ayat kii laa doon seet, ayatul jibaal yi laa doon seet. Ayatul jibaal yi, yàgg naa ko fee jàng de. Yàlla xam na ko. Nit ñi nag dafa ci sama émission yu jëkkee ñu bari enregistré nañ ko.
Waaye gëj naa ko fay jàng nag, waaye ñu bari enregistré nañ ko fi. Latif bi ma fi doon wax itam, muy am raxa sasun, xas xa sasun, sax sasun, xas xa sasun boobu nga xam ne bii dañ koy liggéey 129. Moom ñi nga xam ne bi doon nañ déglu émission bi passé, am na ci ñoo xam ne bi ñoom taalibe lañu, defal nañ ko seen bopp. Waaye boo gisee talsam mata tey, benn yoon bi dong dong am xawi yun la. Benn yoon bii ma jàng nii rek am xawi yun, te am xawi yun mooy 16 641 latif. Di wax yaa latif, yaa latif, muy 16,641. Léegi nga wax aw tur benn yoon mu mat lim boobu, te yow doo xam ni wax nga lu bare. Loolu moo tax nag loolu mooy talsam. Talsam dafa garaaw. Su ko defee nag da nga koy liggéey xeeb ko lool ba ñu jox la ci limu 129 nga xam ne mooy latif, mooy 129. Kooku boo ko liggéeyee, liggéey nga lim bu baree baree bare, ndax yow liggéey nga maanaam am xawiyun 129 nga liggéey koy am xawiyun, te yow benn tur nga jàng, muy am raxa sasun, xas xa sasun, sax sasun, xas xa sasun. Loolu mu nekk am xawiyun. Yoon bu ñu koy liggéeyee nag yépp 129 lay doon. Moom itam lateef la bu ànd ak fatihatul kitaab ak saatul fatihi. Te xool na nag fatiha ak saatul fatihi rek. Fatiha ak saatul fatihi kay, wax dëgg Yàlla, lu ñu dugg doy nañu sëkk liggéey. Waaye moom itam da ngay yéene am xawiyun latif, nga jàng fatiha ba mu jeex 129, 129. Jàng salaatul fatihi 129. Jàng talsam boobu mooy am raq soson ba mu jeex 129. Nga wax yaa latifu, yaa latifu 129. Jël aay bi nga xam ne bokk na ci ay latif yi, muy allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasaahu wa huwal xawiyul asiis. Ay latif yi juróom-ñaar lañu, waaye bii da cee gën a fort, maanaam astaxfirullah, bii da cee ëpp bayre ngir maanaam niñ ko tënkee ci mu ànd ak wërsëg. Waaw, niñ ko tënkee mu ànd ak wërsëg. Waaye yii nii par 129 yi moom ngay jàng ba mu jeex. Bu ko defee léegi da nga am 129, da nga ci am lu war a mat maanaam juróomi yoon. Fatiha, salaatul fatiha, am raqasasun latifa, juróomi 129 la ngay am. Soo paree nag nga daal di ñaan Yàlla sa aajo, daal di jàng alam nasra juróom-ñaari yoon, wala nga jàng alam nasra juróom-ñeent yoon, nga jàng alam nasra juróom-ñeent yoon wala juróom-ñaari yoon gannaaw bi nga defee dog yooyu. Loolu am solo la moom itam boo ko mënee saxal, ndax latif moom dafa am barke. Latif dafa am barke, dafa sedd. Su ko defee nag nit ki ci boppam jëmmam mooy ànd ak tur Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, da ngay gis kuy wax ni tur Yàlla sàngam dafa yeex, man leen déedéet, yeexul, kon yow yaa yeex rek. Waaw, yaa yeex, maanaam bu fekkee da ngaa mel ne ku mel ne man, maanaam taq taq nga xam ne bii sa dara setul, kooku booy liggéey tur Yàlla du gaaw.
Dëgg la.
Waaw, booba turoo yeexul, yow yaa yeex.
Wallaay.
Waaw, waaye su fekkee ni bii kay da ngaa mel na nga war a mel, te turu Yàlla, turu Yàlla moom na mu war a mel la mel. Xanaa yow kay la ñuy wax, waaye turu Yàlla moom na mu war a mel la mel. Su boobaa ñaari boo ko liggéeyee rek, incha Allahu, Yàlla mën na dogal da ngay aaya ba tax nga liggéey ko, Yàlla dana la ko fajal.
Incha Allah.
Bu ko defee beneen yeneen yi ci des itam, maanaam ku ñu xasee tëj kaso ba pare, am na yoon yu ko mën a génnee. Waaw, bar na ay yoon, kooku moom bar na ay yoon. Gis nga muddu xaamataani boobu rek, yow xam nga ci yoon, yow da ngaa waxul rek, da ngaa làqu ci gannaaw gaay rek, waaye muddu xaamataani am na loo ci xam. Muddu xaamataani lu mën a génne nit as kaso la, waaye nag moom dafa am coono, ndax da nga koy bind limam limam ba noppi, maanaam foofu saafara si baxale ko resu bëy. Resu bëy nga koy togge ba mu ñor. Bu ko defee nag res woowu, maanaam ku nekk ci kaso nga fexe ba jox ko mu lekk ko, Bu koy lekkee, bu soobee Yàlla day génn, bu koy lekk di
Yenn saa yi ñam ya dem duñ ko nangoo joxe.
Waaw, moom mooy problème bi kay, ndax ñoom tam dañoo la gën a xam gaa yi, xam nañu ne gaa yi duñ toog noonu rek.
Ni Senghor dafa ne woon golo golo la.
Waaw, nga Senghor kay moo jeexal wax ji, moo ci génn. Wax jooju mat a bàyyi xel la.
Waaw.
Ah?
Golo la, waaw.
Waaw, Senghor kay moom nee woon na buñ tubaab bi yilifee, golo xaj la woon. Boobu moom daan na booy ja bu golo bu fekkee ne xajam koy dàq, ah, bu àggee fu mu mën a yéeg, bu yéegee rek daanaka moom raw na. Waaye golo golo dàq.